Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cosaanu feetu bi, Kossy TV, cosaanu feetu bi.
Yal na Yàlla huññi njàqare Covid bi, Yàlla musal ñi ci, musal ci réew mi ci barke xadratul itlaq mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bañ tëjee réew mi yëpp, ñëpp a ngi jaaxle di wax. Bañ ko tijjee it, fi mu ne nii ñëpp a ngi wax lu tax ñi tijji ko. Waaw, loolu nag li muy wane rek mooy tiitaange bi ni ñëpp tiit, te nit ñi àgg nañ ci àddina boo xam ne tey kenn xamul lan mooy xàll, ndax nit ñi il faut ñu génn dem lekki, il faut ñu génn dem liggéeyi, kon war nañoo génn. Waaye tim ñii tiit, li ñuy tiit am nañ ci droit, ndax feebar baa ngi fi, kenn déggul ne dafa wàññeeku, kenn déggul ne dafa jeex. Bët bu set buñ xëyee nga gis ay cas yu bees. Kon lan moo war a am mooy tijji xelu na, waaye tijji rek mu ubbeeku num neexee nit ñi, loolu tim xeluwut, ndax dafay yàq te mën naa yokk feebar bi. Te am na foo xam ne bu fi àggee ñëpp dañ xam ne maanaam duhut loo xam ne duhut gan goo xam ne da ngay dundeek moom nu la neex, duhut gan gu nit di dundeek moom nu la neex. Moom fi mu ne nii ni ko neex la nit ñi di dundee, ni ko neex la nit ñi dundee mooy ne moom dafay wax ne defal attention ci man, may ma espace, jëlal say matukaay ci man. Loolu nag ñëpp war nañ koo jël. Moo tax jarut xuloo di wax ne lu tax ñuy ubbi. Liñ war a def mooy liñ ubbi naka lañ ko war a organiser, naka lañ war a organiser jumaa yi, naka lañ war a organiser marché yi, naka lañ war a organiser dund bi, comme àddina bi taxawut. Ndax bëri na ñoo xam ne nii tey jii ñi ngi wax parce que ñoom amuñ benn problème ci tëju. Buñ tëju woon ren ba déwén, seeni dund, seeni alal dara du ci manqué. Waaye am na ñoo xam ne buñ tëjoo 3 fan rek duñ am luñ dundee. Te ñii tëju noonu di leen wax sóoraale wuñ leen, amuñ benn dërëm buñ génnee ne ñu ngi koy xalaatee ñi nga xam ne nii buñ liggéeyiwut duñ am, buñ xëyiwut duñ am. Kon buñ toog rek di contour ubbi bi, waaye dañ ko war a saytu, seet naka lañ war a dundee ci loolu ba nga xam ne li mënta ñàkk mu continuer di dem, li mën a ñàkk loolu ñi taxawal ko, li mënta ñàkk mu continuer di dem, mais ñi defee ko ci système boo xam ne nii danañ óolu ne du nekk système boo xam ne dafay boyal feebar bi ba mu gën a tasaaroo, gën a yaatu. Yal nañu Yàlla musal, yal na Yàlla musal suñu réew, yal na Yàlla musal jullit ñi fu ñu mën a nekk, yal na Yàlla musal aalam bi yëpp sax la ñuy wax, ndax aalam benn kër la tey. Ku ebu booy eene àddina bi nga eene àddina bi yëpp jàmm, ndax loo dégg ci benn place rek mu ngi royaat di jëm fu nekk. Allahu yakunu jaaran lana an hada char wa min kulli char. Allahu yakun lana jaaran lana min hada char wa min kulli char, char dunya wal axira, char ma yaati bihi lleyl wa nahar, bi jaahi alhabib murtada sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliq, xaatimi lima sabaqa, nasir alhaq bilhaq, والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cosaanu feetu bi, Kossy TV, cosaanu feetu bi.